Asalaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam nene, maa ngi leen fay bu baax.
Tur bi naka la?
Nogay Dieng.
Ah, Nogay Dieng, macha Allah. Yaay booy, ñu ñëw fekk la ngay jaay ay tomate ci période préparation tabaski bi. Est-ce que clients yi ñu ngi ñëw?
Ah, ndànk-ndànk rek. Xam nga moom nit ñi fi nekk ne xotti bi ak ñawlu bi moo leen gën a itteel.
Maanaam sañse bi daal.
Waaw, sañse bi ak sañseel xale yi ci lañ nekk, waaye xam ne après dinañ laal ndax lii moo xar mee ànd.
Waaw.
Xar bi mënul dem sans tomate bi.
Waaw, surtout. Macha Allah, macha Allah. Bon, clients yi ñëw leen gaaw. Yaay Nogay ngi nii, tomate bu frais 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 la yor. Waaw, incha Allahu rabbi. Trois dauphins jeex na takk. Ay ca adresse baa ngi noonu, ku bëgg rek nga ñëw xool si tomate bu frais bi. Ay ca yaay booy, jaajëfal nañ la lu baax a baax.
Waaye merci beaucoup waaye nee.
Ay ca mbokk yi, ñu ngi si seen émission Tendance Tabaski, comme niñ ko waxee sànq rek ci ibbi bi, waaye ñu ñëw seet si mbokk mi nga xam ne mooy jaay soble ak pomme de terre. Waaw, ndax kat ci xar mi la bokk. Sëñ bi, nuyu nañ.
Ñu ngi lay fay bu baax, alhamdulilah soxna si.
Tur bi naka la?
Mbay Jonn.
Ah, Mbay Jonn, ñu ñëw fekk la fii si saaku soble seex pomme de terre bi. Prix yi nan la demee instant bi?
Non, prix yi moom pour le moment moom mën nañoo jàpp ne abordable na pour le moment. Abordable ndax cherul moom par rapport ak année yi passé, ndax boo xoolee soble daan na fi gën a cher, même pomme de terre daan na gën a cher. Boo demee ba tabaski des ay une semaine, 2 semaines moom prix yi daan na gën a cher nii moom. Wax dëgg fa Yàlla moom ren moom.
Kon daal prix yi instant bi abordable na daal.
Abordable na moom pour le moment moom, ci li ñu mën a wax moom prix bi moom abordable na.
Ba doo leen dem ba ci digg bi rek ngeen yokku?
Non, gëwuma ko nag, xanaa pomme de terre bi xaw a manqué tuuti rek, waaye quant à soble bi moom je ne le pense pas.
Ah.
Déedéet, yaakaar.
Waaye clients yi, est-ce que ñoo ngi ñëw comme niñ daan ñëwee?
Non, déedéet, comme nañ daan ñëwee moom damaa jàpp ne année bi ren moom damay naan est-ce que tabaski sax duñ ko reporté, ñu jëmale ko ba beneen jamono, ndax tabaski bi ren moom ah doy na waar daal.
Waaye dëkk bee métti nag.
Ah, sant Yàlla, xanaa kañ ñu toog xaar Yàlla sunu borom rek.
Waaw, kon incha Allahu rabbi nit ñi dinañ ñëw. Léegi mu kàddu prix en gros bi ak prix détaillant bi, est-ce que am na différence?
Non, dina am différence, du mën a bokk, waaye nag du tax mu sori sorante wu ñu ren moom, ndax bu fekkee soble bi ñu ngi koy jaayee 6000, saako bi en gros bi mu ngi koy jaayee 6000, 5500. Te bu fekkee 6000 mu ngi lay dikkee di kilo 240, bu fekkee beneen bi mu ngi dikkee 220, te bu fekkee détail bi 250, 250 entre 300, xam nga kon loolu cherul. Loolu cherul, loolu tax ma ne la prix bi sorante wuñu. Loolu tax moom ren ma daal tout est ok, macha Allah. Waaw, xanaa client yi mën a daw moom, waaye ren moom.
Clients yi ñëw leen, ñëw leen nag, clients yi ñëw leen.
Ah waaw, bu ñu ñëwee ñu jël de.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité pour ñu ñëw waxtaan ak yow ci cadre tabaski bi, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu nee xar, ndugg mi si la bokk. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ak lan ngay ñaaxaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay balaa ñuy yokk seeni prix tamit?
Non, fu mu toll nii moom état moo leen war a mën a jàppale, waaye gëw ma ren moom ñu yokk prix bi moom, ndax ku yokk sa prix moom sa bagage yàqu moom, loolu moom xam naa ko moom, ku yokk sa prix sa bagage yàqu.
Ay ca jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.